Samiri. Muusa Samiri yu réeral na sa njaboot ga sa gannaaw. Loolu mooy li nga xam ne xew na ba fa jógee ak léegi. Fa rajaata dellu nag Muusa ilaa qawmihi jëm ci nitam ñi ghadbaana mbir mu muy aji mer, asifan mbir mu muy aji tat ji mer. Qaala mu wax yaa qawmi, asifan mbir mu muy aji tat ji njàqare. Qaala mu wax yaa qawmi, yéen nit sama, alam yaidkum ndax dëhalu leen rabbukum borom seen wa'dan ab dëhal xasanan bu di aji rafet. Yàlla dig leen dig bu rafet bii mu leen dig, wax ne naa dem ànd ak 70 góor ñi, buñ demee mu jox ma Tawreet, jox ma mbugal yi ca nekk ak teraanga bi nga xam ne moom la jiital, moom la leen jiital. Afataala ndax dafa yàgg aleykum ci yéen al ahdu géjo ba, ndax waxtu wi ma fasante moom yéen ak léegi dafa yàgg ak yéen. Am aradtum wala namm ngeen an yaxilla bu wàccet aleykum ci yéen xadabun mbugal min rabbikum tukkee ca borom seen, ndax da ngeen a bëgg Yàlla wàcce ci yéen mbugal ci jaamu gi ngeen di jaamu yëkk wi. Fa axlaftum te ngeen xot maw'idi ab dëhal sama. Qaalu ñu wax ko ne ko maa axlaf naa nun muy xotunu maw'idaka ab dëhal sa bi malkinaa ci kattan sunu, ñun daal defuñ ko ci suñ man-man, walakin naa waaye lu fi nekk xummil naa xenof nanu aw zaaran ay diis min zinatil qawmi ca takkaayu nit ña. Ñu ne xibtu bi nga xamee ne Muusa wax na bani Israil ne leen dañuy dem, Yàlla digal lañu gàddaay, kenn ku nekk daf na dem ci sa dëkkandoo ci xibtu wax la ne leen dañoo am xew, dama am xew may bëgg a dem, dama bëgg laabal ma takkaay. Ñoom kat wóor na leen ne dañuy dem dem boo xam ne wóor na leen ne sax dellu si nekku ca gannaaw, waaye xuut ji nekk ci yahut naka jekk ñu ngi ci ñoom. Ñu dajale seen takkaay yooyu bañ demee nag ba jàll, moo tax ñu tuddee ko awzaaran min ziinatil qawm. Ñu ne bàkkaar la ndax ñoom benn dañ koo sàcc wala dañ koo tuddee ak xaabatu ndax fasuñoo yéen a delloo. Ba ko defee nag ñu dajale takkaay yooyu jox ko Muusa Samiri. Muusa Samiri yi daal di leen ci liggéeyal aw yëkk. Gannaaw boo liggéeyee yëkk wi nag fekk na bi nga xamee ne Jibril ñëw na ak fasam woowu di dawal ci Firawna, mu ne gis na ne fas wi fu mu laal rek dafay dund. Mu tibb ca jeexiti fas denc ko. Gis na ne nag lépp lu ko def rek mu am ak dund, am roxo ci moom, wala mu mel ni luy dund daal yëngu. Muusa moomu nag moom Muusa mu mi Yàlla yebal ci Firawna ñoo bokk ak ñu juddu. Moom bi ko yaayam juree ci tiitaange bu mel noonu, daf koo jël ba génn ak moom dëkk ba sànni ko ci am xur. Jibril moo ko daan nemmeeku di ko nampal, di ko jox ci ay baaraamam muy namp. Mu màgg moom di xéef. Muusa ma la Firawna ko yar. Moo tax béykat bi dana ciy nett li di wane kéemaan Yàlla ne fa Muusa alladi rabbaahu Firawna mustaw wa Muusa alladi rabbaahu Jibrilu kafi. Yàlla jël Muusa mi nga xam ne moom la Firawna yar def ko mu di yonent, Muusa mi nga xam ne Jibril la ko yar mujj moom nekk di xéef. Fa qadafnaahaa tañ sànni ko jox ko Muusa Samiri. Fa kazaalika naka noonu ñu def nag alqaa la sànni as-Samiri yu Samiri yu lam amee woon. Ba mu ko tëggee def ko muy aw yëkk ci melaw yëkk mu def ca lam yore woon. Fa axraja tam génne lahum ñeel leen ijlan yëkk jasadan wu di yaram. Lahu aji nekk la ñeel ko xuwaaru la luur. Mu génnal leen yëkk woo xam ne wi daf koo tëgg ci takkaay yooyu mu amee woon. Waaye nag ba mu ca sànnee lam amee woon ca suuf si tànk Jibril ya, mu mel ni luy luur, ni yëkk yi luuree nii. Fa qaalu tam wax leen nag moom Samiri yi, haadaa yëkk wi le ilaahukum mooy Yàlla seen wa ilaahu Muusaa te mooy Yàlla yi Muusaa itam. Fa nasiya dafa fàtte, moom Muusaa dafa fàtte rek di dem di ko uti. Afalaa yarawna ndax seetluwuñu, buur ne afalaa yarawna ndax seetluwuñu an laa yarji'u naka dellu ci Yëkk wi ilayhim jëm ci ñoom qawlan wax. Ñoom de buñ ko waxee du leen tontu, du tontu moom yëkk yi. Wala yamliku moom it lahum ñeel leen darran lor, munut leen a lor wala nafan du caagin njëriñ. Wala qad qaala te waxoon na lahum ñeel leen Haarunu Haarunu min qablu ca njëkk, yaa qawmi ee yéenu nit seen, innamaa futintum naka la nattoof na leen bii ci moom. Lii daal na leen wóor ne nattu Yàlla bu dal ci seen kaw rek la. Wa inna rabbakum am naka borom seen arrahmaanu mooy Yàlla. Fattabi'uuni topp leen ma wa atii'u topp leen amri digal seen. Topp leen ma ci jaamu gi may jaamu Yàlla, te li ma leen di digal itam na ngeen ko topp. Qaalu ñu wax ne lan nabraha nun day dëkkuñu aakifiina di way sax ci jaamoo moom yëkk wi alayhi ci moom. Hattaa yarji'a ba dellu si ilaynaa jëm ci ñun Muusa Muusa. Ba nga xamee ne bii nag sax na ca loola ba Muusa dellu si nag dellu si ak meram. Xaala wax Muusa ñeel Haaruna gannaaw mu dellu si. Yaa Haaruna yow Haaruna, maa manaaka ana lu tere la iz ra'aytahum ba nga gisee leen dallu réer nañu, allaa tattabi'ani bu nga toppat ma man. Lu tax yow ba nga leen gisee ñu réer nga bañ maa topp, nga ñëw topp ci ma fi ma nekkoon nga fekk ci ma ba wax ma ko, wala nga jubbanti leen, wan leen ne leen nañ jaar ci yoon bi ma jaar. Afa asayta ndax dangaa mooy amri ndigal sama ci taxawal seen mbir ci diine ci sama gannaaw. Xaala mu wax moom Haaruna ne ko, yabna umma yow doomi ndey sama, laa taaxuz bul jàpp bi lixyati ci sikkim sama, wala bi ra'si du caageen ci bopp sama. Inni naka man xashitu ragal na ma an taqula bu nga waxat ne farraqta fasale nga bayna bani Israila diggante doomi Yaquba yi 12. Walam tarqub te mu yëndu la qawli wax sama. Xaala mu wax ko ne ko nag, wa maa xatbuka ana luy mbir sa yow, yaa Saamiri yow Saamiri, yow Saamiri ana lan ngay wuyu sa solo. Xaala wax Saamiri ne ko, basurtu man de gis naa bi maa lam yabsuru ca la gisuñu ko bi ci moom. Man nag dafa am loo xam ne gis naa ko, fekk ñoom gisuñu ko. Fa qabattu te ma jël qabdatan ak ngëbi ci suuf min asari rasuli ci jeexiti fasu Jibril la. Fa nabastuha te ma sànni ko ci melaw yëkk yi ma liggéeyoon. Wa kadalika naka noonu le sawwalat la rafetal lii ñeexal ma nafsi bopp sama. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ma suma bakkan rafetalal. Muusaa mer. Xaala mu wax ko ne ko izhab demal. Fazhab demal fa inna laka naka aji nekk la ñeexal la fil xayaati ci dund bi an taqula bu nga waxa laa misaasa déet ak laalam, laa misaasa bul jege ma. Yow noonu ngay dundee. Mu def ko nag mu mel ni dafa amee feebari yaram boo xam ne mënta laal kenn, kenn mënu koo laal. Muy dox nag ci téye boobu la rek, far ca loola la nekk ba Yàlla xalak ko. Wa inna laka naka aji nekk la ñeel la maw'idan ak dool ci mbugal. Lan tuxlafa mooy dina ko mukk. Wanzur seetal nag ilaa ilaahika jëm ci Yàlla sa lazi Yàlla ja nga xam ne zalta mujj nga aakifan di aji jaamu alayhi ci moom. Nga xam ne yaa ngi sax di ko jaamu. Seetal ni ma ko nar a def. Lanuxriqannahu xal naa lakk ko. Summa lanunsifannahu topp dana ma jéeri ko fil yammi ca lëgëm géej ga. Nasfan ak jéeri. Innama ilaahukum naka Yàlla seen ji yeyoo jaamu ci yéen, Allahu mooy Yàlla. Lazi mooy ki nga xam ne laa ilaaha déet buur bu yeyoo jaamu illaa huwa ndare moom. Wasi'a xëpp na kulla shay'in lépp lépp ilman ci xam-xam. Xam-xamam yaa na lépp lépp ba lépp lu ne mën na caa dugg. Kazaalika kenn niñ soloo ñeexal la yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naqussu la ñuy soloo alayka ci yow min anbaa'i maa qad sabaqa ci solo yi ñi jiitu woon ñi. Wa qad aataynaaka jox nan la min ladunnaa tukkee fi ñun zikran alquran. Man a'rada ku dëdd na anhu walis ko, fa innahu naka moom yaxmilu dana mu yenu yawmal qiyaamati ca péncam Yàlla wizran bakkaar. Ku ko dëdd nag dana yenu yen bu diis keroog péncam Yàlla. Xaalidiina mbir muñ koy beel fiihaa fiihi ci moom. Wasa ci yen boobu. Wa saa te bon na lahum ñeel leen yawmal qiyaamati ca péncam Yàlla ximlan ci yen. Ndax am yen boobu la day ca péncam Yàlla yen bu bon la. Mooy bakkaar yi nga xam ne ñi def nañ ko te yenu ko. Yawma yunfaxu mooy bés ba def na wal fi suuri ca bufte ba. Wa naxshuru te nuy fang al mujrimiina way bakkaar ña yawma idin bésab keroog zurqan ñu di way xër géej nga xam ne seen bët yaa nga xonk cuy ngir tiitaay.
Yataxaafatuuna danañu deera, danañu yettalante baynahum diggante seen. In labistum déet ngeen di sax illaa ashran dara 10 guddi. Ñu ngi laajante ñaata fan lañ defoon ci àddina. Seen baat sax kat ñemewul ñu gën ko, ñu ngi koy yettalante. Ñu ne ah, ñun de foog naa ne 10 fan rek la diggante àddina ba ngir sax ci bàmmeel mënta passé 10 fan. Ndax ñun Yàlla a'lam, ñoo gën a xam bimaa yaquluuna ca la danañu wax ko. Iz yaquluuna dana wax amsaluhum gën jaa digg doomu seen tariqatan ci yoon. In labistum sax ci leen, in labistum déet ngeen di sax illaa yawman dara benn bés. Lii ngeen di wax 10 fan ak yooyu yëpp caaxaan la, benn bés rek la. Wa yasalunaka danañu laaj la anil jibaali ci doj yi. Wala wa yasalunaka xam nañoo laaj si la anil jibaali ci doj yi. Fa qul waxal buñ la ko laajee ne yansifuhaa dana mokkal ko rabbi borom sama nasfan ak mokkal. Li tax yasalunaka ji ñu di ko firee ne xam nañoo laaj ci, ndax yasalunaka yi ci alquran yépp ba jawaab ci ñëwee àndut ak faa, te kii bi jawaab ci ñëwee dafa ànd ak faa yi sax. Xam nga alquran wax na ne wa yasalunaka anil maxiidi, lum ca teg qul huwa adan. Yasalunaka anil yataama qul islaahun lahum xayr. Yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fiihimaa ismun kabiir. Yasalunaka yi ñëw ci alquran yépp tontu yi bu ñëwee pour rek lay doon. Kon nag wa yasalunaka ani ruuxi qul ruuxu min amri rabbi. Yasalunaka ani saa'ati ayyaana qul innamaa ilmuhaa inda rabbi. Kii nag mu wax ne wa yasalunaka anil jibaali, mu ne fa qul yansifuhaa. Mu ne nag dafa nattale ne wa yasalunaka xal nañoo laaj ci lan anil jibaali ci doj yi. Kon waxtu wuñ la ko laajee fa qul waxal boobale ne yansifuhaa dana mokkal ko rabbi borom sama nasfan ak mokkal. Fa yadharuhaa te muy bàyyi leen qaa'an ñu di pàkk yu tàlli saf-safan yu di way xemoo. Laa taraa gis dina fiyaa ci moom iwajan ak suufe wala ak yëkkati wala amtan du caageen ak yëkkatiku. Gisu doo ci gis xur, doo ci gis tund. Yawma idin bésab keroog yattabi'uuna la ñuy topp addaa'iya ak jawate ja jëm ca pencam Yàlla. Laa iwaja déet ak jàng lahu ñeel ko. Wa xashaat te toroxlu wala te noppi al aswaatu baat yi li rahmaani ñeel aji yërëm ji ci Yàlla. Fala tasma'u dégg ci la illa hamsan ndare ak kot nga xam ne kenn amul lu muy wax. Lu may nga taxaw ba mu yàgg rek daal sa tànk yi ngir taxawaay bu yàgg bi mu kott nga dégg loolu. Yawma idin bésab keroog laa tanfa'u jëriñ ci ashafaatu ramm illa man adina ndare ka digal na lahu ñeel ko arrahmaanu aji yërëm ji ci Yàlla. Wa radiya tem gërëm lahu ñeel ko qawlan ci wax. Ya'lamu dana mu xam moom Yàlla maa bayna aydihim la nekk fa kanam seen ci mbiri àllaaxira wa maa xalfahum ak la fa gannaaw seen ci mbiri àddina. Wala yuxiituuna te leen ci ñu bii ci moom ilman ci xam-xam. Wa anat te toroxlu al wujuhu kanam yi lil xayyi ñeel aji dund ji alqayyuumi kadi aji teew kadi aji teew. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy taxawee mboolem mbiri jaam yi. Taxawu boobu nag mooy tax mu tuddee boppam qayyuum. Waqad xaaba perte na man xamala ku xenu na mu zulman ak tooñ, te mooy bokkaale wala nga tooñ yeneen tooñ yi nga xam ne Yàlla def na ko mu di tooñ itam. Wa man yaamal ku def na mu mina saalihaati ci farata yeeg naafile yi wa huwa te moom muuminun aji gëm la, wala yaxaafu ragal ci mu zulman ak wañ, zulman ak tooñ ci dollil ko ci ay ñaawteef, wala hadman du càggeen ak wàññi ci ay xiiwal. Wa kadalika kenn niñ digalee bii anzalnaa la nu wàcce ko qur'aanan muy alquran arabiyyan juddu ko jug yaaram. Wa sarrafnaa te baamu nañ fii ci moom min alwa'iidi ci tëkk yi laallahum ndaxte ñoom yattaquuna ñuy teet bokkaale aw yuhdisu ite mu sos lahum ñeel leen zikran ak waar. Fa taala allahu jomb na Yàlla almaliku ka di buur alxaqu kay dëgg muy ci yi nga xam ne ñu ngi ko koy bokkaale. Yàlla jomb na am benn bokkaale. Lii yéefar yi wax loolu jomb na ci àqam. Wala taajal bul yàkkamti nag bil quraan ci alquran min qabli an yuqdaa ci njëkk bu matalak ilayka jëm ci yow wax yoo ak woyoo. Waxtu wu Jibril ñëwee ci yow di wàcce ci yow wax yu bul nekk di njëkkalanteeg moom, na nga bàyyi rek waxtu boo xamee ne bi indi na ko ñun Yàlla nam ko waxoon ne ko Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun ak woon ko ne ko alquran ji danañ la ko wàllu ak jàngam. Waxul waxal rabbi yow borom sama zidni Yàlla nga dolli ma ilman xam-xam. Da nga wax ne yow sama borom Yàlla nga ma dolli xam-xam. Alquran léppam xam-xam la, waaye na ñaan Yàlla mu dolli ko xam-xam ci alquran. Wala qad ahidnaa ñun day dëhaloon ne jàppoon nañ ko lere ilaa aadama mu jëm ci aadama. Wala qad ahidnaa dénk nañ ilaa aadama jëm ci aadama ci mbiram lekk garab ga min qablu ca njëkk. Mu fàtte ba lekk ko fa nasiya tam fàtte ba bàyyi ko rek boobu ma jàppoon ci moom. Wala najid fekkul lahu ñeel ko azman ak dogu. Aadama day man Yàlla bi ma ko bindee teral naa ko, jël ko dugal ko ci aljanna. Ba ma ko dugalee ci aljanna nag ma wax ko garab gi ne ko bu ko lekk, waaye mu fàtte lekk ko. Am na benn nit bu laaj borom xam-xam ne ko lu tax Yàlla seet ci garab gi ci aljanna xéewal yi ca nekk yëpp mu dindi ko ko? Mu ne ko Yàlla kërim la, kërim du maye mukk nangu lu mooy dafa am sabab. Wax nañu ko ci alquran, inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Bu fekkee ni ci ñoom aadama soppi na nag, bu ko defee Yàlla am ci moom lay. Li Yàlla naroon kat ci njëlbéen ak bind ak aadama mooy indi ko mu nekk kuutalam ci kaw suuf. Kon nag aljanna jooju mu ko jaarale woon itam lan ca namoon ëllëg mooy wàcce ko mu ñëw nekk ci kaw suuf, nekk ci kuutal. Mu ne fa nasiya tam fàtte walam najid lahu azman. Wa bàyyi benn waay wax naag moom ci mbiri aadama ne ko suñ maam aadama moo ñu tooñ. Li alquran nettali ne fa nasiya walam najid lahu azman ak wa asa aadamu rabbahu fa gawa. Li aadama mooy na boromam, jéggi na dayoo ci tooñ. Mu ne ko man ak yow, bàyyi ne ko man ak yow suñ maqaama ak liñ war a wax mooy summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. Waaw, Yàlla tànnaat ko nangul ko jubal ko. Mu ne ko waaye wax yooyu yëpp nag booloo na la ko moom moo ko sañ a wax ci moom, waaye maag yow daal fi ñu war a waxee mooy summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. Fa qulnaa tey wax yaa aadamu yow aadama inna haadaa naka kile wal ko jàngatal in qulnaa ba ñu waxee lil malaayikati ñeel malaaka yi usjudu sujjóot leen li aadama ñeel aadama fa sajadu tay sujjóot illaa ibliisa dara iblis abaa bañ na mu. Fa qulnaa tey wax yaa aadamu yow aadama inna haadaa naka kile aduwwun noonu la laka ñeel ka wa li zawjika ak ñeel jabar sa Xawa wala yuxrijannakumaa bu ñu génne leen minal jannati ci aljanna fa tashqaa sama sootu da nga texeel. Inna laka naka aji nekk la ñeel la an laa tajua bu nga xiiwal fiihaa ci aljanna wala taara te rafleti la wa innaka te naka yow laa tasma'u marti la fiihaa ci aljanna wala tadxaa te njolloor la ci lakk lakk jotam njolloor du la ci lakk njolloor loo ci kër. Fa waswasa jax jaxal ilayhi jëm ci moom saytaanu iblis fa qaala te wax ne yaa aadamu yow aadama hal adulluka ndax tegtal di ma la ala shajaratil xuldi ci garab ak déere wa mulkin ak nguur laa yablaa boobu ràpp timu fa akalaa dañ lekk min haa ca garab ga fa badat te feeñ lahumaa ñeel leen sawaatuhumaa ay ñaawteef seen ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk gis sa qubul ak sa qubuli morom, gis sa dubur ak sa duburi morom. Wa tafiqaa te ñu xaraf nag yaxsifaani mbir moom danañu muur danañu tay alayhimaa ci kanam seen min waraqil jannati ci war ci xobi aljanna yi. Wa asaa te mooy aadamu boromam aadamu rabbahu boromam fa gawaa dem daw su majtabaahu topp mu tànn ko rabbuhu boromam fa taaba te nangu tuub alayhi ci moom wa hadaa te mu jubal ko. Qaala mu wax ihbitaa wàcc leen minhaa tukkee ci aljanna jamii'an mbir mu ngeen di mboole yee Ibliis ak Aadama ak Xawaa seeni doom wàcc leen ci suuf. Ba'dukum ñenn seen li baax aduwwun noon la li ba'din ñeel ñeen fa immaa ya'tiyannakum dem dikkal na leen nit ñi tukkee fi man hudan am jub fa man ittabaa ku topp na mu hudaayam jub sama falaa yadillu réer ci mu wala yashqaa te xeeñu ko. Wa man a'rada ku dëddu na nag an zikri wala alquran sama ji fa inna lahu naka aji nekk la ñeel ko ma'iishatan ak dund dankan bu di aji tiis wa nahshuruhu te danañu fang ko yawmal qiyaamati ca pencam Yàlla a'maa muy aji gumba.
Te danañ ko fang nag ci Alquran ca pencam Yàlla fekk mu nekk gumba. Xaala mu wax nag rabbi yow borom sam li ma ngir lan xashartani nga fang ma ama may gumbo. Xaala waqad kuntu te nekkoon naa basiiran di aji gis. Xaala mu wax borom bi ne ko mbir mi day kazaalika naka noonu la. Atatka dikkal na la aayaatuna ay kawteef sunu fa nasitahaa te nga fàtte ko. Wa kazaalika naka noonu la al yawma tey tunsaa def na fàtte la. Wa kazaalika naka noonu la itam najzi la ñuy fay man asrafa ku jéggi na mu daye ci bokkaale. Walam yu'min te gëmu bi aayaati rabbi ci kawteefi borom. Wala azaabul aaxirati mbugalam àllaaxira ashaddu moo gën a tar wa abqaa te moo gën a def. Afalam yahdi ndax jubut lahum ndax jub gént Luut yeeg gént Saalix yeeg gént Samuud yi, te loolu yëpp taxul ñu waadal ko. Inna fi daalika naka aji nekk la ci ñu tudd la aayaatin tegtal yu tegtal yoo buur li ulil albaabi ñeel li ulil nuhaa ñeel warom xel yu sell yi. Walaw laa kalimatun dogonte kon ak baat sabaqat boobu jiitu na min rabbika ci borom sa ci yéexeel leen mbugal. Bu fekkoon ne duur ne damaa dogal ba noppi ne damay yéexeel seen mbugal la kaana kon tey nekk ak xalak seen lisaaman di aji war ci saasi. Wa ajalun ak ab dig musamman bu di buñ tuddi. Te tuddal naa leen ab dig boo xam ne buñ ca àggee dinaa leen alak, te mooy keroog Badar, te alak na leen. Kon nag fasbir muñal ala ma yaquluuna ca la danañu wax ko. Wa sabbih sabbaalal, wa sabbih jullee, julli bi hamdi rabbika ci cant ak borom sa. Na nga julli ñeel sa borom qabla tuluu'i shamsi ca njëkk fenk ak jant bi, googu mooy julli suba. Wa qabla gurubiha ak njëkk soxam, googu mooy tisbaar ak takkusaan. Wa min aanaa illayli ak ci diggu guddi, fa sabbihhu sabbal ko, wa atraafa nahaari ak ci bëccëg yi. Ñu ne baamuwaat na bu waxee wa atraafa nahaari dugal na julli timis baamuwaat julli suba, ndax ñoom ñaar ñoo séq peti bëccëg bi. Bu julli suba ñëwee bëccëg daf cay dal di tegu, bu jeexee julli timis ñëw, kon ñaar yooyu foofu la indee juróomi julli yëpp. Laallaka ndaxte ne yow tardaa nga gërëm ci liñ lay jox ci yool. Wala tamuddanna bul tàllal aynayka ñaari bët sa ilaa maa matta'naa jëm ca lanu yóbbalee bii ci moom azwaajan xeet minhum ci ñoom zahratal xayaati dunya muy melaxat àddina dundab àddina bu teew bi. Tontóori àddina yi bu ko xoolati mukk ci fenn. Li naftinahum ngir nanu fitnaal leen fii ci moom. Wa rizqu rabbika wërsëgu borom sa ci aljanna xayrun moo gën wa abqaa te moo gën a def. Wërsëg wi la Yàlla nar a jox aljanna moo gën te moo gën a def. Wa'mur digalal nag ahlaka ñooñ sa bi salaati ci julli. Na nga digal sa ñooñ. Yow rek nga julli, yow kenn doyul. Nit ki buy julli war naa ga njabootam itam ci julli. Waxtu wu nekk ma ngi leen di digal ñuy taxaw ci julli juróom, di leen julli ci seeni waxtu ànd ak la. Wastabir muñal alayha ci moom. Na nga taxoo julli googu di ko def te nag ci dëgër nag, ndax Yàlla moo ko waral julli ñi, te moo ko waral julli ñi te def bi lu war la. Laa nasaluka ñun day laajuñu la rizqan aw wërsëg. Ñun nag laajuñu la wërsëg. Nahnu nun Yàlla narzuquka danañu wërsëgal la wal aaqibatu te mujj ba di buñ sant. Li taqwa ñeel na way mujj ñi ci ragal Yàlla. Ñi nga mujj buñ sant gi ñi ragal Yàlla koy moom. Wa qaalu te ñu wax nañu ñoom yéefaru Makka ne lawlaa yaatinaa lu tere dikkenu bi aayatin ci kawteef min rabbihi bu tukkee fa boromam. Moo lu tere yonent bi indil ñu kawteef lu demee ni yetu Muusaa wa ak gëléem ak Saalixu ga ak muy dekkal ji Iisaa doon dekkal ku dee. Awalam taatihim ndax dikkalu leen woon bayyinatu maa fi suhufi luulaa, dugal ak la nekkoon ca téere yu njëkk ya. Walaw annaa doonte naka nun ahlaknaahum xalakoon nan leen bi adaabin ci mbugal min qablihi ca njëkk dikk ak yonent bi la qaalu kon tey ñu wax ne rabbanaa yow borom sunu lawlaa arsalta lu tere nga yónnee woon ilaynaa jëm ci ñun rasuulan ab yonent fa nattabia ba sama soxna dana nu topp ayatika ay kawteef sa. Bu fekkoon na nag Yàlla dafa jiital mbugal bi ci ñoom, Bu ëllëgee danañ lay ci kanam Yàlla mais lu tax bu ñuy laata mbugal boo yónnee woon ci ñun ab yonent tey, kon lan wax lépp danañ ko def, lu la jàngi seen wax danañ ko topp. Min qabli an nazilla, ci njëkk ba ñuy toroxal fii tey ci péncam Yàlla, wa ndax zaata ñuy torox ba tey ci tabbi gi ñuy tabbi jahannama. Pour waxal ñeexal leen yow yonent bi ne leen kullun képp ci yéen, képp ci man ak yéen, mutarabbisun aji muñandiku la. Ñu man maa ngi muñandiku, yéen it muñandiku leen. Fa tarabbasu, muñandiku leen, fa sa taalamuuna, xal ngeen a xam, man ashaabu siraati, kana di borom yoon wa, ak sawi yi wa di aji jub, wa man ihtada, ak kana di ku jub. Da ngeen xam kan mooy nekk ci yoon wu jub bi ak kana nekk ci njub ni Yàlla tànn.
Suratul Anbiyaa yi, saaru lambiyaa u mooy yonent yi, ndax yonent yu bari dañ leen a tudd ci biir saar wi. Makkiyatun, ko di ko jóg Makka la. Wa hiya moom mi'atun, 100 la, wa ixda ak benn, aw isnataani wala ak ñaar, wa isnata asharata ak 22 ayatan ci kawte. Saaru lam bi noonu la demee. Tudd yonent bi, saar wi tudd na ci yonent yu bare bare bare. Ki ci gën a gudd xista ci biir saar wi mooy yonent Yàlla Ibrahim. Gannaaw bu mu tuddee yonent Yàlla Ibrahim, tudd na Luut, tudd na Zakariya, tudd na Nuuxin, tudd na Idris, tudd na Yunus, ñooñ ak Ayuba. Ñooñ ñëpp saar wi tudd na leen, nettali seen xista ci lu gàtt. Saar wi nag Makka la wàcc. Daa iman saar boo xamee ne bii dafa wàcc Makka, faw muy fàttali àllaaxira ak péncam Yàlla, ndax ñooñu dañ ko doon weddi. Mu ne iqtaraba, jege na. Bismillahi sos sama wax sama ci turu buur rahmaani ka daa ji xéewal mi daa kon yëpp ci adduniya, rahimi ka daa ji xéewal jullit daal ci àllaaxira. Ndax baata bismillahi rahmaani rahim dañ ko war a ubbee ci bépp saar, ndax saar wu nit balaa rek sart la ca ñu jàng ko ca njëlbeeni saar wa. Kon nag bépp saar bu ne dañ cee war a jàng bismillahi rahmaani rahim. Yàlla dal di wax nag ci téere bi ne iqtaraba, jege na, linnaasi ñeexal xéefaru Makka, xisaabuhum ak xisaab seen. Ñoom day seen ak xisaab jege na. Lu tax Yàlla wax leen loolu mooy yi nga xam ne dawewoon na ñoom xéefari Makka yi di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu fekkee am nga kawteef boo ñu woon, wala bu fekkee mbugal mu ñi tëkkoo mën nga koo indi. Loolu yëpp nag tax na Yàlla wax leen ne leen seen xisaab jege na. Benn ñu xam ne jege na ci seen ak dee, wala ñu xam ne jege na ci li leen di Yàlla nara woon ci ëllëg ca Badar. Waxum te ñoom fii xaflatin aji nekk lañ ci càggat walis bay xel bés boobu, mu'riduuna woy mbir mu ñuy woy dëdd walis xadu ko ak gëm Yàlla, ndax pencam Yàlla dara mënu faa jëriñ lu dul gëm Yàlla. Maa yaatihim dikkadut leen min zikrin ci waar min rabbihim tukkee ca borom seen muhdasin guddi guñ sos. Amul jenn laaye juy wàcc wàcc gu xees wàcc ci ñoom, illa stama'uhu ndare déglu nañ ko, wahum te mbir moom ñoom yal'abuuna danañu fontu wala yal'abuuna danañu yëjji ko. Waxtu wu laaye alquran wàccee rek ñoom ñu ngay daje di yëjjee ka fo. Wax na ne muhdasin, mu ne loolu ñu ngi ci namm ne alquran la, ndax alquran dëgg la ci waxi Yàlla ju cosaanu ji la, waaye nag li tax ñu melale ko fii muhdasin mooy dafay wàcc lëf gannaaw lëf ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag gannaaw dafay wàcc lëf gannaaw lëf, laaye ju wàcc ci alquran ci namm mooy waxtu wu mu wàccee rek ñoom loola ci yoon ñu jëriñoo ko, duñ ko jëriñoo, dañ ko yéeg. Laahiyatan mbir muy aji sàggan qulubuhum ay xol seen, wa asarru nëbb nañu an najwa deeyaale ga, lazina ñaaña nga xam ne zalamu tooñ nañu, ñu ngay deeyaale nag. Ba nga xamee bu leen yonent bi wooyee jëm ci gëm Yàlla ak gëm alquran, ñoom ci seen bopp ñu nga beru nag di deeyaale. Li ñuy wax lii la: hal haada ndax déet Muhammad mi la illa basharun ndare doom aadama la mislakum judi kay mislukum judi kay kenn seen. Yonent bii di leen woo jëme leen ci gëm Yàlla ak gëm alquran, Du dara lu may nit la rek nit yee. Afataatuuna, ndax da ngeen dikkal ak sixra ak njabar, wa antum te yéen tubsiruuna da ngeen gis ko ne njabar la. Ndax da ngeen nangoo ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñoom xéefar yi loolu la ñuy waxante ci seen biir, ngeen ñëwal ko te fekk moom ab jabarankat rek la, te yéen xam ngeen booba ne moom jabarankat la. Kul waxal ñeexal leen yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne rabbi yow borom sama yaalamu dana, rabbi borom sama yaalamu dana mu xam alqawlay wax. Yàlla ci boppam xam na wax ak nu mu mën a demee rek, Yàlla xam na ko. Fi samaay ci asamaan wala ardi ak suuf, woo wote moom assamiu mooy aji dégg li ngeen di deeyaale te yaru, al alimu mooma di aji xam seeni pexe. Li ngeen di deeyaale li ngeen di pexe yépp Yàlla xam na ko. Bal bayt qaalu wax nañu ñoom xéefar yooyu ne li yonent bi indi nii ci al alimu mooma di aji xam seeni pexe. Li ngeen di deeyaale li ngeen di pexe yépp Yàlla xam na ko. Bal bayt qaalu wax nañu ñoom xéefar yooyu ne li yonent bi indi nii ci alquran du dara lu mooy adgaasu ahlaamin, neen ci ay géwént la. Ñu ne lii leen yonent bi wax ay géwént yu muy géwént la rek la, te géwént ya sax du géwént yu am solo, ndax géwént ci arab ñaari tur la am. Am na lu ñuy tuddee axlaamu xulmu, mooy géwént yoo xam ne li ci ëpp yëpp ay neen lay doon, mu ngi aju ca na nit ka tëddee, ak lu ñuy wax ruya. Ruya boobu nag daa iman bu jógee ko ci saalixu da ngay dajeeg ne lañ ca gis lépp dafay amee noonu mu ko gisee woon. Loolu mooy fasale diggante xulmu ak ruya. Ñoom nag li ñu waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du sax ruya, dañ wax ne xulmu la, te ba muy xulmu itam adgaasu ahlaamin la. Xulmu yi gën a ñàkk solo nga xam ne nit ki daf koy gis ci ay guddeem ci li nga xam ne moom la nekkee woon ci bëccëg bi wala lu demee noonu. Am na ay firi kati géwént yi mujj yi sax wax nañ ne géwént yu yi gën a bari nit ki mu ngi koy gis ci anam yi ni mu reeree woon. Bu fekkee ni ki dafa reeree ñam yu diis wala yoo xam ne dafa nii mu tëdd, mën naa am mu gis géwént yu naqari yu jaxasoo ci moom. Bu fekkee ni ki nag dafa reer ñam bu woyof tëddaale ko, mën naa am bu géwéntee géwént yu leer lay doon, géwént yu bànneex lay doon, yu neex lay doon. Loolu ñoom firikati géwént yu mujj yi ñoo ko doon wax, ku demee ni ci Darwin ak ci moromam. Ñu ne bal bayit mën naa am sax nag kat duut jaxasoo ji géwént, iftaraahu duut na mu ko, yonent bi rek ko sosal boppam di ko wax noonu. Loolu wax nañ ko, wax nañ wax yu bari ci alquran bi. Ñu dellu wax ne bal bayit huwa moom shaa'irun waykat la. Ñu dellu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waykat la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla wax na ci xaqam ne wa ma allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Man Yàlla xamaluma yonent bi woy te yellu ci moom it muy woy, ndax woykati yaaram yi ca jamono booba dafa am noo xam ne noonu lañ melloo woye, te alquran wax na ko nee na wa shu'araa'u yatba'uhum al-ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuuna wa annahum yaquluuna maa laa yaf'aluuna. Loolu mooy woykat ca ñoom, ne ñu sàggan ñi rek, ñu ñàkk jikko ñi ñoo leen di topp, ndax boo leen gisee seen wax yu bari yi lu nekk seen tey nag la ñuy wax la ca ëpp yëpp duñ ca def dara. Kon loolu mën ta dëppoo ak melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dana ñuy nettali ci jamonoy Abdul Malik, ñu ne dafa toog ay woykat ñëwal ko indi ay xasida yu rafet a rafet di ga benn waay nag mu ngi leen di gis. Bi mu gisee ne woykat yi ci buur bi la jëm, mu jóg topp ci seen bopp. Ba ñëwee ba ca kanam buur ba, ku jóg ci woykat yi rek joxe sa xasida mu rafet lool, buur bi jox la sa may. Mu di ko def di ko def ba woykat yépp jeex, waa ji toog. Mu ne ko waaw yow nag ana sa xasida? Mu ne ko ah man nag bokkuma ci woykat yi.
Waaye ci xaawi ne yooyu yàllay wax ci laa bokkoon, moo tax ma alors waaw, moo tax ma ñëwee ni ko ma ne suma wàll mu may ko lu day ni lan leen nag. Mu ne ko nit ñu yàqu ñooñu Yàlla wax ne ñooy topp woykat yi, man ci laa bokk. Falyatinaa na mu dikkeenu bi ayatin ci kaawteef kama ursila naka yónnee feewoon al awwaluna way njëkk ñi. Bu fekkee li muy wax ni dëgg la, yonentab Yàlla la, waaye nañu indi kaawteef ni ki nga xamee ne ñu njëkk ña bañ leen yónnee dañoo indi kaawteef. Muusa dafa indi woon yet wa, Saalixu dafa indi woon gëléem ga, ak yeneen ak yeneen. Bu yonent bi bëggee ñu gëm ko, moom itam na indi kaawteef yu mel noonu. Yàlla toog ne maa amanat gëmutoon xablahum ca njëkk seen min qaryatin ñoñëb dëkk. Ndaxam ñooñu ngeen wax ne joxoon nañ leen kaawteef yi taxuloon ñu gëm. Ahlaknaaha xalak nañu leen. Te buñ indee kaawteef bu gëm amut, alkare rek a cay topp. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgguta alak xeetu yonent Yàlla Muhammad, te Yàlla bëgguta alak xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Afahum ndax ñoom yuminuuna danañu gëm? Ndax ñoom buñ leen indilee kaawteef yi ñuy laaj te ñañ ko joxoon bu njëkk ci lu duut ak laaj sax taxul ñu gëm, ndax ñoom buñ ko laajee ñu jox leen ko ndax danañ gëm? Maanaam déedéet, du tax ñu gëm. Wa maa arsalnaa ñun de yónniwuñu qablaka ca njëkk sa illaa min qablika ci njëkk sa. Maa arsalnaa yónniwuñu qablaka ca njëkk sa illaa rijaalan ndaw góor yuuxaa yooyu def na wayu ilayhim jëm ci ñoom. Loolu ñuy wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nit rek la, du malaaka. Te kon li muy wax ni benn muy ay adraasu ahlaami wala muy wëy wala mu duut ko mu jógee ci boppam, yooyu yépp waxal nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dara amu ci. Yàlla nag ne ko li ngay wax man maa ko woyu mu jëm ci yow. Te it nag naka jekk ña la jiitu woon itam la ma leen doon yónnee mooy dama daan woyu mu jëm ci ñoom. Fa salu laaj leen ahla zikri ñooñ xam-xamu Tawreet ak Linjiil in kuntum ndem nekk ngeen laa taalamuuna xam ci leen loolu yéen xéefaru Makka. Bu fekkee yéen xéefaru Makka na ngeen laaj nasaraan yi ak yahud yi, ngeen laaj leen seen yonent yi nga xam ne yónnee woon naa ko mu jëm ci ñoom, ndax defoon naa ñoom nenn lu may di wayu sama wayu mu jëm ci ñoom ñu di ko defal. Wa maa ja'alnaahum ñun day def ñu leen ñoom yonent yooyu jasadan ñu di ay yaram, laa yaakuluuna lekk ci ñu altaama ñam, wa maa kaanu nekkuñu woon itam xaalidiina di way bee. Li nga xam ne lii moom laa bindee doomu aadama yi ñu mel ko, ñoom yonent yi kat noonu rek lañ mel. Defuma leen ñuy ay yaram yoo xam ne dañuy ñàkk a lekk te mën a dund. Déedéet, faw pour ñu dund il faut que ñuy lekk, te buñ lekkee di dund itam il faut que bés dana ñëw dee ñëw ñu dee. Kon nag yonent yi ni ki nit ñi rek lañ. Bàyyi dana ci génne benn xikma ne na laaye ji nit jullit bu nekk war na cee bàyyi xelam. Nee na wa maa ja'alnaahum jasadan laa yaakuluuna taama, defuma leen ay yaram yuy bañ a lekk ñam. Gannaaw wóor na la ne lekk ñam mënta ñàkk, kon war ngaa sàkk wërsëg moo xam ne da nga ca mën a lekkee lu lew. Kon nag dund bi dundab liggéey la, dundab coono la. Faw nit ki dafa war a sonn liggéey ndax mu mën a jëriñ. Bi Alquran waxee loolu nag ne defut ñu ñuy ay yaram yoo xam ne duñ lekk ñam, mu teg ca leneen, mu teg ca ne wa maa kaanu xaalidiina, te duñ dee itam. Kon nag loolu itam dafa war a waral ci nit ki mu xadu àllaaxira, muy liggéey di jaamu Yàlla. Ñaari yëf yooyu moom la dundab doomu aadama laaj. Waxtu nga tolloo ci liggéey ngay liggéey, waxtu woo noppee ci liggéey ngay jaamu Yàlla. Moom la laay ja wax ci fa idaa faragta fansab, waxtu woo fiixee ci liggéey sonnal ci jaamu Yàlla. Ñaar yooyu mënuñoo tàggoo mukk, ndax ñëpp noonu la Yàlla jëflante ak yonentam yi. Nee na wa maa ja'alnaahum jasadan laa yaakuluuna taama, te ñoom ñooy tànnee ci Yàlla ci jaamam yi. Kon nag rawatina nag amatu naasi ak amatul muslimin. Kon nit ku nekk dafa war a xam ci boppam ne Yàlla def ko muy yaram woo xam ne du lekk ñam. Kon Ngaa wërsëg lu loo xam ne dañ ci amee loole. Defut lay ngay dee, dee faw dafay ñëw. Boo xamee ne dee faw mu ñëw, kon it war ngaa xam sa bés wala, ndax bu ñëwee la ngay fekk ca kanam mu nekk lu baax ci yow. Summa sadaqnaahum, topp ñu dëggalal leen alwaada dëhël ba. Fa anjaynaahum, te ñu musal leen. Ñoom nag lañ leen dëhaloon ci xalak seeni noon, muy yonent ya jiitu woon ak yonent Yàlla mii ci boppam itam, lam la leen Yàlla dëhaloon ci dimbale leen xalak seeni noon, def ne ko ak musal leen. Fa anjaynaahum, te nu musal leen, wa man nashaa'u, ak kanu soob ci ñi nga xam ne gëm nañ. Wa ahlaknaa, te ñu xalak al musrifiina, way jéggi ña dayo ci di narloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad anzalnaa, nun day wàcce nañ, ilaykum, jëm ci yéen, kitaaban, ab téere, fii aji nekk la ci téere boobule zikrukum, ak tudd seen, wala fii aji nekk la ci téere boobule zikrukum, teraanga seen. Ndax yaaram yi mas na am téere bu wàcc ci ñoom. Yàlla wàcce alquran bii nag, muy téere boo xam ne lottuloo na way njëkk ak way mujj, muy téere boo xam ne ak jàngam dafay des ba pencam Yàlla. Kon loolu teraanga la ci xeet bi nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci ñoom. Afalaa taaqiluuna, ana lu tere ngeen xelu ba gëm? Wa kam qasamnaa, bari na bu ñu halakee, bu ñu alagee, min qaryatin, ñoñab dëkk, kaanat, bopp nekkoon nañ, zalimatan, di way tooñ ci kéefar gañ xéefareen. Wa ansha'naa, te ñu sos, ba'dahaa, ca seen gannaaw seen, qawman, aw nit, aaxarina, ñeneen. Ndax am bari na boo xamee ne bii alag nañ ñoñab dëkk boo xam ne dañoo tooñoon. Tooñ ga mooy lan? Mooy Yàlla yónni ci ñoom ab yonent boo xam ne dafa ñëw ànd ak i tegtalam, ñu weddi yonent ya, yii ñu rey leen, yii ñu toroxal leen, ba Yàlla nag fayu ca ñoom. Gannaaw bu ca fayoo nag alak leen, indi ñeneen nit ñoo xam ne du ñoom. Falammaa ahassu, ba ñu yëgee nag, ba'sanaa, mbiram mbugal sunoog ñoom, idaa hum, naka ñoom, yarkuduuna, danañu daw. Ñu moo xam ne ñu ngay lagg nag di daw. Alquran wax leen nag ne leen: laa tarkudu, bu leen daw, warji'u, dellu leen, ilaa maa utriftum, ca la xéewe woon na leen ko, fiihi, ci moom. Wala ñu ne wax ji ca pencam Yàlla la, waxtu woo xamee ne dem nañ ba janoog li Yàlla xadoo xéefar yi ci ay mbugal, dañuy bëgg a jéem a dëdd ne ñu ngay daw, te booba nag daw mënta am, ndax mbooleem malaaka yi ñu ngi def ay ndombo, yu suuf yi ñu ngi def ay ndombo wër mbindeef yi, doomu aadama yi, yu kaw yi ñëw wër yu suuf yi, demet ba ca asamaani juróom-ñaar. Xaalu, ñu wax nag ca booba la ne: yaa waylanaa, waaw, bimaa utriftum, ca la xéewoon na leen, fii, ci moom, wa masaakinukum, ak i dëkkuwaay seen, la'allakum, ndaxte lee yéen, tusaluuna, laajeef leen. Ndax xam nga ngeen woon a dellu, bu ngeen demee xéewal ya ngeen nekkoon ak seen dëkkuwaay yu rafet yaa yu tëddee. Ah, ñu laaj leen. Xaalu, ñu wax ne: yaa waylanaa, est xoolañu toskare sunu. Innaa, naka nun, kunnaa, nekkoon nan, zaalimiina, di way tooñ. Ñun daal li xew daal dëgg dëgg ñun ñoo tooñ suñ bopp. Fa maa zaalat, dañul nag, tilka, loole le, da'waahum, di xoote seen. Loolu nag moom la ñuy wax di ko yuuxu, di wax naan daal ñun ñoo tooñ suñ bopp. Hattaa ja'alnaahum, ba nu mu jël leen, hasiidan, mbir mu mooy comme luñ góob. Mu ngi mel ni mbay moo xam ne danga koo bay mu focc ñor, nga ñëw góob ko, nga xam ne wenn gub desu ca kaw, ñu def leen noonu. Noonu Yàlla def na ko yéefaru Makka ca Badar. Hattaa ja'alnaahum, dañ mujjal leen, hasiidan, comme ay ngóobeef, xaamidiina, mbir muñ di way dee. Ñu nga sedd guy, amatuñ dara lu yëngu ci ñoom. Wa maa xalaqnaa, ñun de bindunu, as-samaa, asamaan, wal arda, ak suuf, wa maa baynahuma, ak la nekk ca diggante seen ci mbindeef, laa'ibiina, mbir muñ di way foon. Ñun daal asamaan ak suuf ñoo ko bind, ñoo bind li ci seen diggante ci mbindeef. Te mbindeef yooyu kat defuñ ko ngir font, dañ koo def ngir am luñ ca namm, te suñ namm namm boobale mooy am. Mu teg ca ne law aradnaa, doonte.
Namoon nan an nattaxida bu nu toppat lahwan fontu la taxasnaahu, kon tey ñu jàpp ko min ladunnaa mu tukkee fi ñun. Bu fekkoon ne dañoo bëgg a fo rek, kon ñu def ko fii ci aljanna ji ma def ci fii ak la fa nekk ci xorul ay yeeg malaaka yeeg li nga xam ne lépp soob na bakkan. Bu fekkoon ne fo rek nekk ci man, mën naa koo defee fii, Yàlla du ko. Fo nag arab daf ko séddale, dafa am fo bu ñuy wax laibu ak lahu. Laibu moom la gone yi def, mooy nga xam ne lépp luñ gis rek mën nañ caa fo, mën nañ koo foyee. Lahu nag mooy fo mag, mag fa muy def rek bànneexi bakkanam a nga ca. Xale nag moom lu ko defal rek ci mbir loola mën naa nekk ci moom laibu. Ñaar yooyu mooy seen fasale. Lahu mag a koy def, di ko def ci bànneexi bakkanam, di ko def ci jigéen ñi, di ko def ci leneen. Laibu nag gone koy def. Law aradnaa doonte na an nattaxida bu ñu jàppat lahwan fontu la taxasnaahu, kon tey ñu jàpp ko min ladunnaa la tukkee fa la nekk ci ñun, ci malaaka yeeg xoorul ayn yi. In kunnaa nem nekkoon nan faa'iliina di def loolu. Bu fekkoon danañ ko def ci nattale gu yàqu, waaye nag ñun sax duñ def loolu. Mu bàyyi loolu ne bal bay naqdifu dana nu sànni bil xaq ci dëgg, muy gëm Yàlla, alal baatil ci kéefër, fa yadmaxuhu te muy deme ko. Bu ko defee mu dal di demee kéefër. Fa idaa xam si la fekk huwa moom zaahiqun aji dem la. Damxu mu ngi jógee ko ci xaañ-xaañ boo xam ne bi àgg na ci yuur, ñu ne damaxahu, nga xam ne jam na ko jam-jam boo xam ne laal na yuur ga, ndax dimaaxu mooy yuur. Ndax képp koo xam ne kii nag def nañ ko noona, daf kooka xam nga ne dafay dal di dee. Loolu moo tax mu ne fa yadmaxuhu, nga xam ne kon daf koy dal di demee, daf koy rey. Wax loo xamee ne bii nag Yàlla namm na ci jaamam def gëm Yàlla ci xolam, dafay mel ni loo xam ne ak fett la goo xam ne daf koy sànni. Bu fekkee fekkoon na ak kéefar dara ci xolam, fett ak gëm googa la dafay rey kéefar googa. Bu ko defee mu génn ca waajooja la, waajooja nag di nit koo xam ne nit ku gëm Yàlla lay doon. Fa ilaa am dina fekk moom zaahiqun aji dem la mu. Wala kum ñeexal na leen yéen yéen Makka alwaylu mbugal, alwaylu tatak mbugal, mimma tasifuuna ca la da ngeen melale ko Yàlla. Li ngeen di wax ci xaq Yàlla daal, Yàlla dina leen ci mbugal. Loola mooy lan? Ñu ngi tuddal Yàlla jabar, ñu ngi tuddal Yàlla doom. Wala huute aji nekk la ñeel ko moom Yàlla kowe na. Man fi samaawaati ka nekk na mu ci asamaan yi juróom-ñaar, wal ardi ak suuf yi juróom-ñaar, wa man indahu ak ña nekk fa moom ci malaaka, laa yastakbiruuna rëylu ci ñu an ibadatihi ci jaamoom. Malaaka ya nekk fa moom day ñoom rëylu wuñ ko jaamu Yàlla. Wala yastaxsiruuna te lott ci ñu, duñu jaamu Yàlla mukk itam ba coono dab leen ca jaamu googale. Yusabbixuuna danañu sabaal allayla guddi lépp, wa nahaara ak bëccëg lépp, laa yafturuuna doggantu ci ñu. Ñu ngi sabalal Yàlla mboolem guddi yi yëpp, ñu ngi sabalal Yàlla mboolem bëccëg yi yëpp, te ñoom du tax coono jàpp leen. Wuteeg jaamu Yàlla doomu aadama, lu ca kër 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 mën naa dem ba ci ab digg ab diir boo xam ne faw mu noppalu, ndax yaramu doomu aadama moo laaju coono bu tegaloo bu wéy. Ami taxalu ndax jàpp ngeen aalihatan ay Yàlla minal ardi ci suuf, hum ñoom yan yunshiruuna danañu dekkal ñu dee. Ndax da ngeen a jàpp nag ay Yàlla yoo xam ne am na nekk fii ci kaw suuf nga xam ne mën nañoo dekkal ñi dee. Law kaana doonte nekkoon na fiihimaa ci ñoom ñaar mu ngi ci asamaan ak suuf aalihatun Yàlla illa allahu ndara Yàlla la fasadata, kon tey ñu yàqu ñoom ñaar. Bu fekkoon am na beneen Yàlla bu fi nekk bu dul Yàlla moom kenn, kon asamaan ak suuf yépp dana yàqu. Ndax lu tax? Bu fekkee ne ñoom Yàlla ñaari Yàlla yi ñoo em kattan em man-man,
Yàlla ji dafay wax ne lii laa bëgg a def tey, kii ne ko loolu moom du mën a am tey, wala lii laa bëgg mu xam te bëgg loola du xam. Te kon lu muy mujj mooy dañuy mujj rek dal di xeex. Te kon ñoom ñaari Yàlla yooyu de buñ xeexee asamaan ak suuf dafay dal di yàqu. Loolu moo tax ñaari Yàlla mënta am, jenn Yàlla rek a fi ne, amut ñaareel, kenn la ku wéetoo nguuram lu ko ci neex def, leneen nekku fi. Moo tax Yàlla wax ne bu fekkoon ñaara fi nekk kon tey asamaan ak suuf yëpp dana yàqu. Wa subhaanallahi, tudd na ma sell ak buur, sellal nañ ko ci bokkaale. Rabbil arshi, Yàlla may borom arash, Yàlla moom arash, moo moom kursi yu itam. Amma yasifuuna, ca la danañu melal ko ñoom yéefaru Makka ya ci bokkaale. Laa yusalu, deefut laaj ko moom Yàlla, amma yafalu, ca la dana mu def ko, wahum, te ñoom, yusaluuna, def na laaj leen. Yàlla nee na moom lu muy def kenn du ko ko laaj, te nag keneen ku mën a doon loo mën a def dana la ko laaj moom Yàlla. Loolu mooy nguur, loolu mooy noteel. Yonent Yàlla Moussa bokk na ci lim doon wax ak boromam ne ko yow sama borom, man wóor na ma ne sa màggaay ak sa nguur ak sa sañ-sañ bu fekkoon ne kii bëggoo kenn weddi la, kenn du la weddi. Sa man-man ak sa sañ-sañ boobu namoon ñëpp gëm, ñëpp danañ gëm. Kon nag lu tax ngay weddiloo ñii, di moyloo ñii, di jaarale ñii foo xam ne fii yow yaa leen seet, yaa ko soob ba noppi mbugal leen ca. Suñ borom tontu ko ne ko man duñ ma laaj li may def, te yéen li ngeen di def dinaa leen ko laaj. Laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluun. Ndax mbindeef yi kat bi leen Yàlla bindee ba noppi lu jiitu seen ak génn ci àddina, dafa tibb ci loxo ndeyjooram sëpp ci mbindeef yi wax ne haulaai ilal jannati wala ubaali, yal nañ ci Yàlla boole. Sëpp ci càmmooyam ne haulaai ilal naari wala ubaali, yal nañ ci Yàlla musal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax jullit ñi ne leen rufiatil aqlaam wa jaffati suhuf, Yàlla yëkkati na xalima yi, dogal yi bind nañ ko ba wow na. Képp ku nekk naka xala mel bi nga xamee ne bi Yàlla nar na la bind ci sa biiram ndey, malaaka mi dana ko laaj ndax kii kuy texe la wala kuy texee di, Yàlla dogalal ko foofa. Kuy am wërsëg la wala kuy ñàkk wërsëg, Yàlla dogal ko foofa. Kuy xees la wala kuy ñuul la, Yàlla dogal ko foofa. Kuy gudd fan la wala kuy gàtt fan la, Yàlla dogalal ko foofa. Mu ne kon nag dogal yi yëpp pare na, bind nañ ko ci téere yi. Wa rufiatil aqlaamu wa jaffati suhuf, yëkkati nañ xalima yi, téere yi wow na. Saaba yi ne ko kon nag yow yonent bi, jaratu sonn, jaratu coono yi ñuy daj ak di ko def ci jaamu Yàlla, jaratu ko. Mu ne leen ahankay, i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa la, def leen kenn ku nekk la tax Yàlla bind ko. Bu fekkee aljanna la, dana ko jàppandalal jëfi aljanna. Yàlla ñu Yàlla bind ngir aljanna te jàppandalal ñu jëfi aljanna. Bu fekkee safaan ba lay dem, Yàlla daf koy jàppandalal jëfi safaan ba rek mu topp ko ba ko fexee di yéege. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla nag ne moom li muy def duñ ko ko laaj, te keneen ku mën a doon lu muy def dana ko ko laaj. Ami taxawu jàpp na am bay taxawu jàpp na min duuni ci ku dul Yàlla aalihatan ay Yàlla. Ñoom nag jël nañ ñeneen Yàlla ku dul Yàlla. Loolu nag qul waxal ne haatu indi leen burhaanakum ay lay seen, na ngeen indi nag seeni lay ci loolu. Bu fekkee beneen Yàlla am na bu dul man, na ngeen ci indi lay yu dëgër wane ne Yàlla boobu am na, moo def lii, moo def laa, moo bind asamaan yi suuf, moo bind mbindeef yi, moo dawal wërsëg yi. Kon indi leen lay, mënuñ koo indi. Haada jile alquran day zikru man ma'i, mooy waada ka nekk na ànd ak man ci sama xeet, te mooy alquran. Wa zikru man qabli, mooy waat ak ña ma jiitu woon ci xeet yi dem. Ndax Tawreet ak Injiil ak Zabuur yépp Yàlla dajale na la ca nekkoon ci ay atte ak i ndigal ak i digal ak i tere, boole ko ci alquran ji. Bal bayit aktaruhum gën jaa bari seen laa ya'lamuuna xamuñu alxaqa dëgg. Ñu gën a bari ci ñoom xamuñ tawxiid.
Xamuñ ne benn buur amut beneen bu dul Yàlla. Wa hum ñoom mu'riduuna way dëdd lañu wali seet li nga xam ne mën na leen a àggale ci ñu xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, keneen nekk fi ku dul moom. Wa ma arsalnaa nun de yónni wunu min qablika ci njëkk sa min rasulin am yonent. Masuñoo yónni benn yonent ci ña la jiitu woon illaa yuuxaa ndare bu def na wayu ilayhi jëm ci moom. Yonent yi ma yónni yépp day ay nit lañ ni ki yow, judd ci seen biir xeet, man Yàlla ma wayu jëme ko ca ñoom, ñu jotal wayu ba. La ma leen doon wayu nag bokk na ca li ma leen di wax ne leen ilayhi jëm ci moom ne annahu naka luy mbir tey mbir laa ilaha deet buur ba xeeyoo jaamu illa ana ndare man Yàlla. La ma leen doon wax bokk na ca ma wax ne amul benn buur boo xam ne xeyoo nañu di ko jaamu lu dul man Yàlla. Fa'buduuni wéetal la leen mag jaamu. Wa qaalu te wax nañu ñoom xéefaru Makka ne ittaxada jàpp na arrahmaanu aji yërëm ji kii Yàlla wala dan doom. Ndax am ñoom xéefari Makka yi wax nañ ne Yàlla jàpp na doom ci malaaka yi. Subhaanahu tudd na mag sella. Bal bayit ñoom malaaka yooyu day ibaadun ay jaam lañ mukramuuna yu di teral fa Yàlla. Déedéet, man koy defuma leen ñuy samay doom, waaye nag ay jaam lañ yu tedd nga xam ne duñ mooy mukk sama ndigal, te liñ leen digal it danañ ko def. Loolu moo tax Yàlla teral leen. Laa yasbiquunahu jiitu ci ñu ko bil qawli ci jëf. Malaaka yi duñ jiitu Yàlla ci dara, du tàggeen ci jëf, du tàggeen ci wax. Laa yasbiquunahu jiitu ci ñu ko bil qawli ci wax. Wa hum ñoom bi amrihi ci ndigalam yaamaluuna danañu jëfe ko. Loolu mooy topp ko rafet. Topp ko rafet mooy doo jiitu ki nga xam ne moom ngay topp ci wax ko ne ko buñ defee woon nii wala buñ defee woon naa. Danga koy bàyyi mu jëfee ci xelam ak xelaatam. Te it waxtu wu ndigal ñëwee, ndigal loola nga wéyal ko. Noonu ñi la malaaka yi nekkee ak seen borom. Kon nag looloo tax Yàlla jox leen barab yu tedd yem leen jox. Ya'lamu dana mu xam nag moom borom bi maa bayna aydihim la nekk fa kanam seen, wa maa xalfahum ak la ca gannaaw seen. Li nga xam ne jëf nañ ko jëf muy jëf joo xam ne jëf ju pare la ba noppi, loola Yàlla xam na ko. La ca gannaaw loola itam nga xam ne lu ñu war a jëf la te jëfaguñ ko, loolu itam Yàlla xam na ko. Wala yashfa'una te rammutiñu illa liman irtada ndare ka gëdëm na Yàlla ñu ramm ko ca moom. Wa hum te ñoom mushfiquuna mbir woy ragal lañu min xashyatihi ci ragalam. Ñoom ñu ngi ragal Yàlla bañ ñëwee ci di tiit sax ci seen bopp. Wa man yaqul ku wax na mu nag minhum ci ñoom inni naka man ilahun Yàlla laa min dunihi ci kudut moom, fa dalika kookale najzihi danañu fay ko jahannama jahannama. Kadalika naka noonu le nag najzi lañuy fayee azzalimina way tooñ ña te mooy xéefaru Makka yi ñooy way bokkaale. Xam nga wax na ne ku wax ci ñoom ne man Yàlla laa, ku dul Yàlla danañ ko bugal, danañ ko fay lam yelloo ci mbugal. Bu njëkk nag bi mu waxee ne hal taalamu lahu samiyan, loolu bokkut ak wax bi. Gisoo kenn ku tudd waaw bokkut ak nit ku taxaw wala keneen wax ne man Yàlla laa. Ñaari nit wax nañ ko. Kenn ku njëkk ki mooy Firawna, maa alimtu lakum min ilahin xayri. Beneen nit bi mooy suufi bi nga xam ne dafa sóobu ci yoonu Yàlla, dem na ba gisatul boppam ba jeex tàkk, kooku it wax na. Li tax nag mu jig kii te jigul ku njëkk ga, dañuy xam ne kon kii lim ko waxee dafa am fu mu tëdd. Ndax Yàlla dafa dal di wax ca xaqi Firawna ne fa axadahu llahu nakaala laaxirati wal uulaa. Ba baat bu njëkk ba mu waxoon ak bu mujj bi moom la ko Yàlla booleel, bugalee ko ko, rey ko, tàbbal ko safara. Ba am.
Yara ndax dafa gisut, ndax dafa xamut lazina ñaaña nga xam ne kafaru weddi nañu ne anna samawaati naka asamaan yi juróom-ñaar wal arda ak suuf yi juróom-ñaar kaanataa nekkoon nañ ñoom ñaar ratqan di aji taqaloo fa fataqnaahumaa teñ teqale leen wa ja'alnaa te nu def minal maa'i tukkee cim ndox kulla shay'in lépp lépp hayyin lu di aji dund afalaa yu'minuuna lu tere ñu gëm ba wéetal ma man Yàlla. Laaye jooju borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam bi mooy li ñuy laaye ji am na fu mu ànd ak ñoom, ndax ñoom dañu wax ne suuf sii ñu dëkkee tey dafa xobbeekoo ci jant bi di dox di wër ci pengaan bu mag boobu di sedd di sedd di sedd di sedd ba Yàlla dawal ci kawam am ndox. Ndox mi itam mu ne mooy gaz boobu nga xam ne buñ jógee ko foofa di wër li ci génne ko, ndax foo fekk ndox ñaari matière la yoo xam ne Yàlla daf leen di boole ci hawaaw ak oxygène ak nitrogène, ñoom yooyu buñ dajee mën a nekk am ndox. Bi loolu tourné nag ba suuf si sedd, fekk mu ngi jógee ko ci kaw, kon mën nañoo wax ne kon suuf si dafa taqaloo woon ak asamaan si, Yàlla tàqale ko. Bi mu ko tàqalee nag bindu suuf si mu nekk di suuf ci melo wi ñu ko dëkkee. Firikat yeneen yi nag ñu ne ñoom ñaar ñoom ñëpp dañoo takkoon fat, asamaan mënta wàcce ndox, suuf mënta saxal gàncax. Yàlla tàqale ko ci asamaan man di wàcce ndox, suuf it mën di génne gàncax. Lu ci mën a nekk ci ñaari taawil yooyu lu.